Hello, assalamu alaikum, dear English lovers, friends, subscribers. Welcome back to BEC, Bamba English Coach, with your coach and your friends, Bamba. So guys, maa ngi leen nuyu baax, di leen wax ne namm nañ leen lool, di leen wax ne ñoo ngi jéglu aussi tamit, ndaxte it's been so long that we haven't uploaded any video right here on this YouTube channel. Yàgg na lool te defuñ benn vidéo fii nii ci chaîne YouTube bi, moo xam BEC wala Fast English in Wolof. Dañoo nekkoon rek ci ay activité, waaye instant bi, macha Allah, we are back again. So today guys, suñu leçon bés bi dañ leen indil ay clé yoo xam ne américain dañ koy jëfandikoo lool, yoo xam ne yow mii di jàng anglais da nga ko war a xam, ndax yooyu moo lay jàppale bu baax a baax ci sa listening, maanaam nga xam américain yi du ñuy wax. Ba pare tamit, phrase yooyu tamit da nga ko war a jëfandikoo ngir sa anglais gën a mën a neex. Ok guys, let's get down to the lesson.
Bamba English Coach.
Ok guys, bi nga xam ne moo si njëkk mooy bi nga xam ne moo gën a siiw, mooy "What is up?" What is up? What is up, guys, moom la américain yi damm, moom la américain yi contracté, mu nekk "What's up?" Ok, what's up. Kon what's up, jàpp ne saa yoo ko gisee, cosaan la moo nekkoon "What is up?" Waaye nag léegi moom kenn waxatul "What is up?" Li ñuy wax mooy "What's up?" What's up mooy naka nga def. Ok, yenn saay guys, da ngeen seetaan américain seeni film yi wala boog seeni son yi ñuy wax "I don't know, I don't know, I don't know, I don't know, I don't know." I don't know boobu moom mooy I don't know. I don't know. I don't know mooy I don't know. I don't know mooy I don't know. Kon gis nga niñ koy barale, ñoom noonu lañ koy baralee. Ok, kon nag su fekkee da nga bëgg làkk américain, bul waxati "I don't know", waxal "I don't know, I don't know." Ba tey, I have to go. I have to go. I have to go, dama war a dem, dama war a dem. I have to go. Su fekkee américain bi ni mu koy barale mooy I have to go, I have to go, I have to go, have to go. Au lieu mu ne "I have to go", mais dal naan "I have to go", mooy dama war a dem. Ok, ba tey, I got to go. I got to go. I got to go. Ba tey moom ñoom mën nañ koo baral. Suñ ko baralee, lu mu lay jox? I gotta go. I gotta go. I gotta go mooy I got to go. I got to go moom I have to go ñooyam, mooy dama war a dem, dama bëgg dem. Su la neexee nga ne "I gotta go" pour neexal ko, pour def ko làkk américain. Ok, beneen bi si tege guys, what are you doing? What are you doing? What are you doing? Looy def nii? What are you doing? Waaye américain su ñëwee, su koy baral, lu muy wax? What you doing? What you doing? What you doing? What you doing? Gis nga, what you doing, soo xoolee baral bi sax moo gën a neex. Au lieu mu ne "What are you doing?", mais dal naan "What you doing? What you doing? What you doing?" Kon gis nga, ñoom noonu la ñuy baralee. Ok, seeni làkk yi. Ba tey am nga let me see. Let me see. Let me see mooy ma xool, ma yër. Let me see, ma xool wala boog wan ma. Suñ koy baral ñoom, lu ñuy wax, américain bi lu muy wax danaan "Let me see, let me see, let me, let me." Kon teeba da koy jël tege ko nele, du wax "let me see", mais danaan "let me see". Gis nga yii nag, soo koy dégg ci seen way yi wala boog ci seen film yi, da nga yaakaar ne baat bu bees la. Nga naan "let me see" baat bu bees la, te fekk ñu "let me see" jàng nga ko bu yàgg, mais biñ la ko doon jàng dañ la naan "let me see". Mais américain bi su koy wax du wax "let me see", mais danaan "let me see". Kon laa ko anglais moom noonu la tëddee, let me see. Ba tey ci phrase yooyu noonu am nga si give me that. Ok, give me that, give me that, give me that, jox ma lee, jox ma lee. Give me that, jox ma lee. Soo koy baral, looy wax? Gimme that, gimme that, gimme that. Kon au lieu mu ne give me, mais dana gimme. Au lieu mu ne that, mais dana That. Kon jàpp ne américain moom th moom lu si bëri de la koy liiree, comme this mu ne this, that mu ne that. Kon gis nga ñoom noonu lañ koy làkkee. Give me that. Ok, what's going on? What is, sorry, what is going on? What is going on? Lu xew. What is going on? Lu xew. Mais ñoom suñ koy baral dañ naan what's going on, what's going on, what's going on, what's going on la ñuy wax. Gis nga day bar lool ba nga xam ne yow da nga yaakaar ne baat bu bees la, te fekk na baat boo yàgg jàng la. What's going on? Lu xew. Mais ñoom dañ la naan what's going on, what's going on, what's going on, what's going on? Lan moo xew? Okay fellas, the next one mooy kind of, kind of, kind of. Ñoom dañ naan kinda, kinda. Moom baat bi moom li ci ëpp moom kenn waxatul kind of, mais léegi kinda la ñuy wax, kinda. For example nga ne I'm kind of tired, dama xaw a sonn, mais ñoom dañ koy baral ne ko I'm kinda tired. I'm kinda, kinda tired. Duñu wax kind of, mais ba dañ naan kinda. The next one mooy got you. Got you mooy jàpp naa la, am naa la. Got you, got you, jàpp naa la. Comme nga doon tànt nit piège, nga jàpp ko foofu ne naan got you. Got you, jàpp naa la. Mais ñoom duñu wax got you, got you duñ ko wax, mais ñoom li ñu wax gotcha, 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 jàpp naa la. Gotcha, je t'ai eu, jàpp naa la, gotcha. Comme duñu wax got you, ba lu ñuy wax gotcha la ñuy wax, guys. Ok, beneen bi si tege mooy tell him, tell him, tell him, wax ko moom ko góor ki. Tell him, wax ko. Am gim su ñëwee du wax tell him, lu muy wax tell him, tell him, lam, tell him, tell him lay wax, mais du wax tell him. Tell him, tell him, tell him I will come. Tell him I will come, ma danaan tell him I will come. Tell him, tell him. Ba tey tamit bi nga xam ne moo si mujj mooy tell her, wax ko moom ku jigéen ki. Tell her, tell her. Aha, américain bi day ñëw wax na tell her, tell her, tell her lay wax, tell her, tell her. Dangay yaakaar dafa ne tell her, mais tell her, tell her boobu moom muy wax si tell her bii la jóge. Kon gis nga loolu moo tax ñoom seen baral yi day xaw a complicated sometimes. Kon tell him mu ne tell him, tell her mu ne tell her. Kon guys, loolu moo nekkoon suñu leçon bés bi, mu nekkoon ay baat yoo xam ne américain dañ koy faral di dagg lu bari. Kon loolu moo nekkoon suñu leçon bés bi. Su fekkee yaa ngi soog a ñëw si chaîne bi, su fekkee yaa ngi soog gis si chaîne bi, aboneel. Su fekkee abonné go aussi tamit, aboneel, ndax chaîne bi chaîne la boo xam ne dañ fiy jàng anglais di ko jàlle ci làkku olof. Ngeen si àndal seen coach Bamba. Peace out.
Bamba English Coach.